Ñu jàll ci beneen question. Oustaz, après le décès de son époux ou après le divorce, combien de temps doit rester la femme avant de refaire sa vie amoureuse? Maanaam jigéen buy sëy ba borom këram faatu wala mu taqalikoo ak borom këram, ci ñaata temps la war a toog, waxuma sax sëy, mais balaa duggaat ci yëfi bëggante?
Bu fekkee sa jëkkër dafa génn àdduna, Pap, 4 mois 10 jours.
4 mois 10 jours.
Moom ngay toog pour tenj.
4 mois 10 jours mooy ñaata? 4 mois 10 jours. Waaw, bëri na de.
4 weer ak 10 fan.
4 weer ak 10 fan. Ok, ci nga koy tënj.
Moom ngay toog pour tenj ko. Bu 4 weer yi ak 10 fan yi matee, bu la keneen bëggee mën na laa takk. Su fekkente ni bi nag dañ laa fase, sa idda 3 weer la, wala boog ñetti gis baax. Buñ la fasee nga ñibbi seen kër, da ngay toog ba gis règle. Soo gisaatee règle muy deuxième fois, nga gisaat règle muy troisième fois, sa idda jeex na. Bu la keneen bëggaatee mën na laa takk. Bu dee sa jëkkër ji la fase moo la bëggaat, mën naa ñëw takkaat si la, mais day demaat ca jàkka ja joxewaat can, ñu xutba waat ko, takkaat sëy bi. Bu fekkee bëgg naa juboo te lii ma la wax àpp bi jotagul, maanaam gisagoo ñetti règle mais bëgg naa juboo, yow da ngaa gis benn règle rek xelam nekkaat ci yow, mu bëgg a ñëwaat pour takkaat la. Su boobaa dañuy waxtaan si rek, ngeen baalonte ak ñu delloo la ndànk te kenn du takkaat sëy bi.
Ah, du am takkaat sëy?
Non, non.
Même bu fekkee tàqalikoo ngeen?
Même bu fekkee dem na këram, da ngay àgg jëli.
Non, bu dee mayante ngeen baat ba mu dem.
Non, bu demee te iddaam jeexagul, gisagul ñetti règle, ba tey yaa ngi ci buumu sëy.
Waaw. Ah, d'accord. Ok.
Ba tey yaa ngi ci buumu sëy, dañuy dem rek jëli la nga ñëw. Da nga wax bi mi ngi mel ni tey par exemple, Pape, nga fase jigéen mu dem toog seen kër, def na fa 20 jours, ci 22e jour bi sa xel nekkaat ci moom, nga ni man kat fase naa ko, mi ngi seen kër, mais bëggaat naa ko, nan laay def? L'islam dani la bu fi nekk di demaat ca jàkka ja di joxewaat can, comme ñibbi woon na seen kër te iddaam jeexagul, yónnil Pape Cheikh Diallo mu jëli ko ndànk minuit, mu wàcc ci kër gi toog ngeen juboo.
Wala nga dem taxaw seen buntu kër ci taatu palanteer bi naan ko pss pss.
Wala ngay message naan damaa jaawale.
Je me suis trompé de destinataire.
Da ngay fase te doyaloo. Réew mi dafa bari ñuy fase ba pare te doyaluñ.
Suuxa.
Pape, li gën a ñàkk fayda mooy fase jigéen ba pare wëlbati ko bokkaat ci ay faram, bokk ci rang bi.
Suuxa nag dafa soofa.
Ñàkk fayda la.
Suuxa nag ñàkk fayda la quand même. Nga manqué.
Yow fase nga, nee nga bëggatoo, ku ne ñëw na ñaan intervention nga ni bëggatoo, ay la yéwén na ku ne dem soq ci rem. Waaye fase jigéen ba pare foo toll yaa ngi koy lijjanti. Dégg naa temps yi dafa am far, dégg naa am na benn 4x4 bu verte buy taxaw buñ seen buntu kër.
Te bu dee da nga am xarit bu mel ni Corombaar Njaay, naa fekk danaa fekk bu toll ni fu mu gisee xale bu jigéen bi ne la alaaji ma nga jongoma de, sa xol bi jeex.
Ba pare naan la waaw, naan la la mu mël fa. Xale bi kay cet la nga fase ko, mais xam la di la ko ñàngalal. Boo dajeeg moom xew nag, Pape, sa yar sa moral yay damm. Fase koo doyalul, del ñaan yàlla di ko dégg ci jàmm ak salaam rek. Jigéen ñi kat boo leen fasee buñ demee la ñuy gën a toppatoo seen bopp, alaaji Pape.
Dëgg la de, dañuy gën a baax de.
La illa bul am seen statut, bul am Instagram, bul am, bul xool.
Dëgg la de, dëgg la de.
Fase toppaat moom ci ñàkk fayda la bokk, Pape.
Coro romb na sama ex jabar bi Mami Ndiaye, waaye daf maa woo téléphone, ayaaji mamee nga jongoma ba yàqu. Ma ne ko xam.
Pape, mbir boo ca doyalul bul fase. Góor ga daf ni woon ku yàkkamtee dégg fase ma, fase ma, koo xam ni fase naa la rek lay déglu. Nee na boo amee fas ci kër gi sax bu ko tudd, boo naan fas wi ndax lekk na mu jël ay bagage am. Koo bëgg da nga koy téye, koo nopp ba mu gënal la say bakkan. Alaaji Pape, da nga koy téye. Waa ji daa ñëw ci yonent bi ni ko sama jabar ji lii, sama jabar ji laa. Yonent bi ne ko ah, bu fekkee bëgg too ko doo ko bàyyi.
Ndeysaan.
Mu ne ko dama koo bëgg. Yonent bi ne ko amsik alayka zawjaka, téyel sa soxna. Koo mënta bàyyi da nga koy téye. Waaye fase nit ba pare toppaat ci di yappari yappari, ñàkk fayda, di woote naan damaa jaawaleeg, di ñëw naan xale yi ana bébé Fatou mi ngi nelaw,
Bébé Nadoura laa nam.
ana papa mu ndaw, ana papa mu ndaw jàngi na.
Ça sama lay bàyyi, damay bind lettre de démission ndax émission bi dëgg la de. Ana papa bu ndaw?
Waaw, ana papa mu ndaw fay na inscription yi. Yow papa mu ndaw guddi, Fatou mu ndaw guddi, doo wax sa soxla.
Dëgg la de.
Di taafantoo xale yi. Ana tuutaat mu ndaw. Oustaz, soyons sérieux.